Ci benn ville bu prospère fële ci Judée, dëkkoon na fa benn góor gu am alal, waaye turam mësuñu ko prononcé ci récit yi, ndax kat am amam dafa jéggi woon dayo. Ku góor kooku, lépp lu àdduna mënoon a joxe rek amoon na ko: ay propriété yu yaatu, ay serviteurs yu bari, ak kër goo xam ne kër gu yaatu la. Ñu amoon fa monument boo xam ne sax daf ko defoon ngir xaalis bu mu am. Saa bu bés jotee, mu ngi solo ay solin yu baax, di jël ay précieux yoo xam ne kat buur yi rek ñoo ko mënoon a am. Yére yim doon sol, ñu ngi ko doon importé ba fële ca Égypte. Moom la doon sol nag, mu rafet ci moom. Yére yi nga xam ne tamit daf doon sol dafay représenter xaalis boo xam ne kat ay génération sax mën nañ ko am. Waaye table boobu nga xam ne fa la doon lekkee, fa lañ doon nekk matin, midi ak soir di noos foofu, ndaxte kat moom dafa amoon ay cuisiniers yu koy toggal ay yàpp ak ay poisson yu neex. Yenn saa sax day am ay fruits exotiques yu ñëw foofu jógee fu sori, ay mburu yoo xam ne dañ ko parfumé, ay pâtisseries yu miel, ay vin yu précieux yoo xam ne dañ koo conservé. Abondance boobu noonu yëpp mu amoon nag taxoon na ba lim doon dese sax ci li muy lekk mënoon a dundal village entier bi. Waaye lim doon desal daf koy sànni, ndax du ko mën a lekkaat. Chaque jour mënta lekk même plat bi. Woykat yi nga xam ne ñoom ñoo fa doon nekk di woy, fa lañ doon lekkee. Ñi nga xam ne ñoo fa doon feccee di ko divertir yenn saay, di waxtaan ak moom, ñoo ñëpp ci mbaaxam ak yooyu yëpp lañ doon lekkee. Waaye moom kat fi mu doon dund, dund bu neex la doon dund, ndaxte kat dafa isolé wu ci monde extérieur bi, xamul li am ci biti, li ci biir rek la mën a yëkk. Waaye ci kanamu buntu boobu, ci biir poussière bi, am na koo xam ne mu ngi dëkkoon foofu. Kooku nag am na tur, mu ngi tudd Lazare. Loolu nga xam ne mu ngi tekki ndimbal lu jógee ci Yàlla. Loolu tur boo xam ne la, tur buy joxe espoir la bi nga xamee ni nit ñëpp fàtte nañ. Lazare benn yalwaankat la woon bu feesoon dell ak ulcère, waaye boo xam ne mënutoon a wér mukk. Yaramam bi dafa décharné woon, yaxam yi tamit dafa sañaa woon, yaramam bi boole ci brûlé, ndax lan? Jant bi moo ko mujjee lakk. Mënutoon a dox sax bu baax, waaye chaque jour daf doon essayer di dox ngir mën a dem di déposer ci buntu ñi nga xam ne dañoo am, di fa mën a yalwaan, yaakaar luñ ko jox pour que mu mën cee dund. Góomu Lazare yi nag day doon tax muus yi ak weñ yëpp dañ ko doon faral di topp, ak xaj yi nga xam ne ñoo nekk ci ville bi. Waaye xaj yooyu yëpp daanu leen dàq, da leen doon bàyyee ñuy ñëw di mar ulcère am yi. Loolu noonu yëpp mu doon def, daf doon dimbale ñooñu tamit ñuy amaale lu ñu am. Ñi doon romb sax dañ doon tourner seen kanam yi ndax bëgguñ koo gis. Xet gi nga xam ne moom la amoon nag dafa jéggi dayoo ba nga xam ne ku ko gis rek dina ko yërëm. Nit ñi fa doon romb sax dañ doon fatt seen bakkan yi. Waaye Lazare moom lenn rek moo nekkoon yéeneem, muy mën a lekk bu baax. Waaye dafa mujjoon a feebar. Mujj gi nag ci la commencé nag daanut laaj mukk repas bu complet, daanut laaj mukk ñu defal ko banquet, waaye benn portion bu normal la doon bëgg, loo xam ne dina ko mën a lekk, dina ko mën a téye ci biir bi. Waaye ñi nga xam ne dañ doon am, ñoom dañ doon romb ci bunt bi saa su nekk. Waaye saa buñ fa rombee rek, ñoom li ñuy gis mooy lan? Kii kat ku góor la kuy bëgg a dee. Waaye daanuñu ko xool ni mu mel vraiment. Lazare nag daf doon def ay décor, ndaxte kat noonu lañ ko doon xoolee ci ñi nga xam ne ñoo doon romb foofu di gis yoon bi. Waaye dañ doon saaga Lazare, di ko wax naan ko na fi jóge, li muy def nii baaxul. Waaye Lazare daanu leen faale, ndax boobu yëpp mu ngi dund métitam. Waaye nag jour yi ci topp, semaine yi tamit di ci topp, mois yi di ci topp, at yi tamit di ci topp, Lazare loolu yëpp mu ngi ko doon dund, mu koy metti. Waaye gëm gum gëm Yàlla moo ko dimbale ba mën a surmonter douleur boobu. Ñi nga xam ne dañ doon am dañ ko doon reetaan sans que ñu laajte ne alal jiñ am kat mënoon na koo jàppale pour que moom tamit mu mën a lekk di solu comme ñoom niñ koy defee. Waaye nag bés mujj naa ñëw, bés bi nga xam ne ñu dinañ ci jaar, nga am wala nga ñàkk, nga am doole wala nga ñàkk doole. Bés boobu kat mooy dee bi nga xam ne du laaj permission, du laaj tamit calendrier, te kat ñëpp moom la ñuy xaar. Lazare nag mujj naa génn àdduna. Kooram bi ñu ngi ko bàyyi foofu. Xiif moo ko rey ak feebar. Dafa xeex ba sonn ci loolu, mënu ci mucc, mu mujjee dem. Waaye nag bi muy dee, guddi la woon wala bëccëg wala bi jant bi di fenk, rendre na dernier souffle am alors que moom kese la woon. Waaye nag amuloon ay funérailles yu ngadd, amutoon ay cortège yu koy jooyal, amuloon aussi ay parfum yu cher yoo xam ne moom lañ ko doon defaral, amutoon aussi tombeau bu baax bu ñu defar. Waaye kooram bi dañ koo jël lekk denc ko fële ci fosse commune bi, foofu nga xam ne ñi amul ak ñi société bi fàtte yëpp fa lañ leen di denc. Waaye instant bi nga xam ne nag kooram bi denc nañ ko foofu ci suuf, ci la ay ange ñëw yóbbu kooram bi fële ca Abraham. Léegi nag foofu nga xam ne ñun ñu baax ñi rek ñoo fay dem, moom mi nga xam ne kenn bëgg ko woon a laal, kenn bëgg ko woon a jege.
Naka la ko ay malaaka mën a jëlee yóbbu ko ci Abraham, foofu nga xam ne fa la juif fi nekk? Abraham moom nga xam ne mooy le père de la foi, moom nga xam ne moo nekk ci paradis ba. Lazare nag mujj naa am mbégte. Góomam yi nga xam ne amoon na yëpp dem na, xiif bi nga xam ne doon na ko def xiifatul, souffrance bi mu amoon yëpp dëñ na, comme si dafa nekkoon di gént. Waaye mu ngi nekkoon ñu ngi ko wër ak lan? Bëggeel ak joie boo xam ne bu am la. Waaye nag liñ ko bañaloon yëpp ci kaw suuf, bi mu génnee àdduna kat mujj na koo am, ndax ngëm-ngëmam moo ko may lool ak li mu doon endurer métit yi nekk fii, te kat mësu cee sikk Yàlla ci malgré métitat yi mu doon dund yëpp. Ginnaaw biñ defee loolu ba pare, ki nga xam ne tamit dafa amoon alal mujjee génn àdduna. Médecin yi nga xam ne ñoo gën a aay jox nañ ko ay remèdes yu gën a cher ci xaalis bi, waaye mënuñ ci dara. Ñàkkul ne kat moom mujj naa génn àdduna. Moom nag defal nañ ko ay funérailles yu ngand, jooy nañ ci dëjëm bi, luye nañ sax ay qualité yu mu amutoon, defaral nañ ko mausolée bu baax. Kooram bi dañ koo jël enveloppé ko ci ay linge précieux yoo xam ne dañ koo parfumé ci ay aloès, waaye ñu déposé ko ci benn tombeau boo xam ne bu rafet la. Waaye amam bi mu ngi wàcc fële ci séjour fi nga ñi nga xam ne ñu dee ñi fa lañ nekk. Waaye foofee ñu ko def kat, moom kat mu ngi fay dund lu métti. Foofu la ñuy woowee Hadès. Lieu boobu mu nekk, souffrance la fay dund. Ci la yëkkatee ay bëtam rek, mu am benn vision bu ñëw ci moom. Ci la xool, mu daal di gis Abraham. Ci ay loxo Abraham mu reconnaître ki fa nekk, mu daal di koy xàmmee. Muy kan? Muy Lazare, mooy yalwaankat bi nga xam ne moom moo daa nekk ci buntam bi, ci kër buntu këram di yalwaan. Souffrance bi nga xam ne moom la ko am ki di am nekkatul ci moom rek de, waaye nag li mu doon dund mooy lan? Mar bu métti boo xam ne moom la amoon foofu, ndax bëgg naa naan waaye amut lu mu naan. Léegi nag ki nga xam ne moom moo nekk Lazare, moom ñëw na ko gis ko pour la première fois, waaye daf ko ignorer. Li tax mu ignorer ko mooy moom daf ko ignorer woon ci àddunaam yépp. Léegi nag mu ngi doog a comprendre. Ci agonie boobu mu muy def, ki nga xam ne moom moo am dafa yuuxu ne: "Père Abraham, yërëm ma, yónnil Lazare pour que mu mën a ñëw mu may ma ndox ma mën a naan, mën a tooyal sama gémmiñ gi, ndax kat fi mu toll nii maa ngi souffrir, maa ngi souffrir ci li nga xam ne mooy flamme yi." Léegi nag ginnaaw bi ñu xoolee ironie boobu nga xam ne kee moo doon dundulee, kële di dundule la ci àdduna, fi mu toll nii nag loolu war na ko jàngal ci àdduna, ndax bi mu nekkee ci àdduna, ki nga xam ne moo doon yalwaan ci buntu këram mosu koo xool, mosu koo may lekk, mosu koo def dara. Tey jii kat mu ngi soxla kooku dimbale ko. Waaye nag ci la Abraham daal di tontu, am benn baat mu ne ko: "Sama doom, yaa ngi fàttaliku bi nga xamee dama laa joxoon lépp ci àdduna ba? Lazare tamit amoon lu ma ko jox ci àdduna ba. Moom léegi fii nii ñu ngi koy defal, waaye yow fi mu toll nii yaa ngi ci ay tourment yu métti. Léegi nag yéen ñaar am na lu dox seen diggante." Kàddu yooyu nga xam ne Abraham génn na ko nekkoon ay vérité yu profonde, waaye li ci njëkk mooy dund gi nga xam ne moom la amoon fële ci àdduna ba léegi jeex na. Choix yi nga xam ne defoon na ko moom kat moo scellé destin. Ki nga xam ne dafa amoon opportunité yu bari, waroon a mën a tànn am généreux, waroon a mën a tànn di bëgg nit ñi, waroon a mën a tànn indifférence, waaye defut loolu. Li mu doon def mooy lan? Di def lu ko neex. Léegi nag ñaareel bi, rôle yi dafa mujjee jaawaloo, ndax nag Yàlla moo def loolu. Ki nga xam ne moo nekkoon di def fële lu ko neex, tey moo nekk fii di dund lu ko naqari. Ki nga xam ne moo doon dund fee lu ko naqari, tey mooy dund fii lu ko neex. Lazare dafa sonnoon fële, waaye nag amoon na ngëm-ngëm. Loolu moo tax fi mu toll nii mu mérité woo noppalu. Yow mi nga xam ne da ngaa amoon, nekkoon ci luxe ba pare boole ci égoïste, léegi nag sa conséquence yëpp say choix la woon. Troisièmement bi mooy lépp loo xam ne moom moo nekkoon sa diggante ak li nga doon def, loolu ci yow la, ndax Yàlla mësul cruel, waaye décision yi nga jëloon ci ba ngay dund, décision yooyu moom moo ne conséquence yi lay tourmenté fi mu toll nii. Ginnaaw bi mu nekkee di dund réalité bu terrible boobu, ci la ki nga xam ne moom moo amoon daal di formuler benn dernière requête, waaye nekkuloon pour moom de, waaye kat daf xam ne lim def moom jàll na pare, dafa bëgg frère am yi nga xam ne ñoo nekk di dund ñu bañ a dund lu mel noonu. Ci la waxee ne: "Alors père, fexeel yónni Lazare mu dem sama kër, mu daal di jël sama cinq frères yi, mu avertir leen pour que ñoom bu ñu dund man li may dund fii." Léegi nag li nga xam ne wax na ko foofu, comme si dafa bëgg a yónni Lazare, comme si Lazare benn serviteur la ba léegi, te waxul "s'il te plaît", waxul tamit ñu mu trouver benn moyen bu mën a avertir, waaye daf ne ko yónni Lazare, comme si dafa nekkoon di commander benn domestique am, alors que loolu kat moom jàngul ci leçon bi nga xam ne moom la amoon. Waaye nag am na lu xaw a touchant ci histoire boobu, mooy li muy supplier pour que mu mën a avertir frère am yi nekk foofu ñu bañ a dund li muy dund. Xam na nag ne am na loo xam ne fi mu toll nii foog mu changer ko, te loolu mën na changer seen vie, puisque moom bosam yàqu na ba pare. Waaye Abraham ci la ko daal di tontu ne ko: ñoom kat.
Am nañ Moïse ak yonent yi, nañ leen daal di déglu, ndax buñ leen dégloo rek, bu ñëwee fii dinañ dund fii lu baax. Ndaw tontu bu am doole, ndax kat li koy tontu mu ngi woon déjà ci àdduna bi, ndax bindoon nañ ko fa ci ay bind yu leer, bàyyi ko fa. Ñu ne kat na kenn ku ne mën a toppatoo ñu pauvre ñi ak veuve yi ak orphelin yi ak étranger yi ñëw tamit, ndax kat loolu mooy loi bi nga xam ne moom la Moïse joxe woon, waxoon nañ def noonu, boole ci générosité ak tamit justice bu sociale. Yonent yi nga xam ne ñoo fi jaaroon yépp, liñ doon def mooy lan? Dañ doon dénoncer encore, di wax ne ñi am nañ jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole, buñ nekk di def ay fête, di def di dundee seen ñaq tamit, buñ bañ a gëmm ci li nga xam ne moo ne seen xol, waaye nañ leen jàppale. Waaye nag képp koo xam ne dangaa bañ defal lu baax nit, te kat mënoon nga koo def, ndaxte kat loolu la proverbe yi doon wax: séddool ak sa mburu ki nga xam ne dafa xiif, waaye nag dalal sa kër tamit ñi nga xam ne amuñ fu ñu nekk, ñooñ tamit dalal leen foofu. Loolu la doon wax moom essai. Nee na ñu pratiquer justice bi ak li nga xam ne mooy bonté, nañ am kat yërmande ñun ak ñi nga xam ne tamit dañoo ñàkk. Buñ jël mukk ñi nga xam ne ay veuve lañ ak ay orphelin lañ, ay étranger lañ wala boog amuñ. Buñ jël tamit ñi nga xam ne amuñ, jël ñi am bëgg leen teg seen kaw, ndax ñëpp ay mbokk lañ. Ñoom kat ñu ngi doon déggu kàddu yooyu yëpp saa su nekk fële ci synagogue ba, waaye daanuñ obéir loolu. Dañ daan faral di def lu leen neex, dañ daan dégg waaye duñ déglu. Léegi nag nekkatul benn. Ginnaaw bi mu désespéré, ci la insisté waat ne ko Abraham déedéet. Léegi nag bu kenn koo xam ne dafa dee bu demaatoon ci ñoom, dañu leen dimbale pour kat ñoom ñu mën a repentiru, ndax kat moom gëmoon na bu baax li muy wax ne loolu boobaa benn signe bu spectaculaire lay doon pour mën leen a transformer li nekk seen xol yi ba ñoom ñëpp ñu mën a dund. Ndax kat bu Lazare mënoon a demaat foofu taxawee taxawaayu fantôme pour mën bu waxee ak ñoom dinañu changer. Waaye nag Abraham ci la daal di ne ko buñ dégluwul Moïse ak prophète yi fa nekk, duñ bàyyi tamit keneen mu leen di persuader pour que ñoom ñuy mën a gëm. Manque information yëpp ak preuve yooyu moo leen yóbbee li ñu nekk. Problème bi mooy seen xol yi ci boppam dafa endurci, seen volonté bi dafa fermé wu. Léegi nag choix boobu nga xam ne dañ koo am à cause de seen égoïsme, loolu moo leen di dimbale ba ñoom duñ mën a obéir li nga xam ne dañ koo war a def. Saa bu nekk dañuy refuser. Loolu mooy waral nag mënuñoo gëm ne miracle am na. Ñi nga xam ne dañooy ignorer ñi ñàkk, ñi nga xam ne taxaw ci seen buntu yi, même sax ki nga xam ne dafa dee bu ñëwaatee du tax ñu changer mukk. Léegi nag histoire boobu dafay jàngal riche bi que ne dafa war a gëm li nga xam ne moom la gëm. Léegi nag ci la noppi, mu am benn silence bu lourd boo xam ne moom la am, commencé réccu nag, commencé am ay remords yu éternel. Waaye nag métit bi mu doon dund lu am la, destin am nekkoon na ba pare. Leçon bi tamit moo nekkoon lu mat lu mu ci war a mën a bàyyi xel. Histoire boobu nga xam ne Jésus moo ñu ko nettali moom ci boppam dafay continuer ba léegi di raisonner suñu bopp yi, ndax kat question bi ñuy poser mooy lan? Kan mooy Lazare ci suñu porte? Kan lañu wala ignorer pour que ñu mën a topp course richesse ak li nga xam ne mooy confort? Yan souffrance moom moo nekk suñuy bët ñu di ko dund tout le temps? Histoire daf ñuy fàttali que ne am-am nekkul lu war a nekk ci kenn kese. Yàlla moo koy séddale pour nga ci mën a jàppale ñëpp. Nekkul ne ki ñàkk rek mooy dund malédiction. Li nga xam ne moom mooy compter vraiment mooy li nga xam ne loolu la ñuy def ci li ñu am. Ki nga xam ne dafa am, kenn condamné wu ko, kenn dañ koo jox xaalis pour que muy mën di jàppale nit ñi, ñi nga xam ne dañoo am souffrance ba pare di fëgg ci portam. Lazare nag nekkul ne dañ koo sauver simplement parce que dafa pauvre woon, déedéet, waaye dafa gëmoon Yàlla malgré métit yi nga xam ne moom la doon dund yëpp. Turam kat mu ngi doon tekki ne ndimbalu Yàlla. Loolu rek daf doon tekki ne yaakaar la, maanaam espérance. Leçon bi nga xam ne moom la génne mooy choix yi ñuy def ci dund bi day am suñuy conséquences éternelles, ndax mënuñoo jënd li nga xam ne mooy yoon jëm ci Yàlla ak xaalis. Waaye nag mën nañ góorgóorlu ci xaalis boobu ba mën a defar suñu diggante ak nit ñi bam kat mën a baax, ndax ngëm-ngëm boobu ñuy am du mës a dee mukk. Œuvre yi nga xam ne dañ koy def tamit du mës a vide. Léegi nag am nañ Moïse ak prophète yi, li ñuy jàngale ak li nga xam ne mooy ay waxu Christ bi. Loolu dinañu mën a dimbale ndànk-ndànk man ak samay rakk ba nga xam ne dinañu mën a dund. Ndaxte kat li ngeen def ki gën a tuuti ci samay frère, bu ngeen ko defee, loolu kat man ngeen ko def, daa mel ni man ngeen ko def. Léegi nag soxlawul miracle yu supplémentaire, lenn rek la, mooy ngeen ubbi seen bët yi pour xool, ubbi seen nopp yi pour mën a dégg, ngeen ubbi seen xol bi tamit pour mën a bëgg. Choix bi nag ci yéen la.